صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني على ماهر مع الأبس والسفر. لو تبت سابيه وأدلة الهدى.
Ñi jaxasoo kàngam yi ak nasaraan yi, ñi di defi xaadi, ñi di ànd ak naar yi, yi doomi soxna daal di sampi daara, sampi daara, sampi daara yi, te dongo yaa jigéen ña mel ni saara sire mu ànd ak caaro yenn caaw.
Waaw waaw.
Ndaw jaxasoo Bamba.
Dooley Baay Faal Seex.
Bamba yow yaa rafet ak caawo.
Seex Ndigal.
Ñi di defi xaadi, ñi di ànd ak naar yi, yi doomi soxna di sampi daara, te dongo yaa jigéen ña mel ni saara sire mu ànd saara caaro ba jaxasoo ba maar ak caawaay ay nar di jaayakat.
Dooley Baay Faal Seex Ndigal.
Sëriñ Bamba daal di ñaan ci barkeb Jiili, na Yàlla may saafi wa kulla jiili. May Xaadimu Rasuul fi soodaani, may ramu xarnu bi, ay niiraani, bur Yàlla daal di signé jox Yonent ba, mu signé, gaaya daal di jiital Bamba, bur Yàlla daal di signé jox Yonent ba, mu signé, gaaya daal di jiital Bamba, lisaanu haal daal di waxanteeg Bamba. Jasaaru Yuusuf mu yan baay. Lisaanu haal da di waxanteeg Bamba, Bamba. Jasaaru Yuusuf mu jeeju yan baay. Lisaanu haal da di waxanteeg Bamba. Jasaaru Yuusuf mu jeeju yan baay. Bamba ni waay naa daalo lisaanu baay. Sëf leen ma jur man maa ko jaar. Sëf leen ma, jóor leen ma, dinaa ko jaamu. Yàlla di sax li su digli ma see. Maa gën a yey ci Bamba doona arsi. Seex Bamba ne, sëf leen ma, jóor leen ma, dinaa ko jaamu. Man Yàlla doy na ma, te doyloo naa ko. Man Yàlla doy na ma, te doyloo naa ko. Ndax maay daagu, maay dëgg ki la fadu, yàgg naa ko. Billahi taala, xanaa yow xalamoo, la tarkanu ila allazina zalamu. Xaale li irkan muy jaaw, xaale, xaale, xaale. Bamba ko tontu woon, wa anta xaadim.
Rek wax dëgg fa Yàlla, Yàlla xam na.
Maa ngi leen di delloo ziar bu wér a wér. Contentement boo xamante ne am na fu mu commencé mais amul fu mu yam. Waaw, loolu moom bett ma ndax Mbaaw dañoo nekk ay nit yoo xamante ni saa yu ma wootee dañuy ne ndax ñoom ñoo ma bëggal seen bopp, def ma seen doom franchement. Bi mooy première édition bi te maa ngi koy ñaan suñu borom bi ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ci barke Serigne Saliou mi nga xamante ni moom moo waral ma teg lii, ma di ko def ay yooni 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 yoon ci barke Seydina Muhammad. Loolu est-ce que mën naa koo expliquer? Non, franchement loolu moom mënuma koo expliquer. En tout cas lenn rek laa ci mën a wax mooy Serigne Saliou moom moo ma xamal boppam, man xaw ma ko woon, man moom moo ma xamal boppam te it xaw ma ko it, waaye am as tuut li ma xam ci moom, moom moo ma ci xamal boppam.
Ñu gis màggal gi daje Covid 19, ban message ngay lancé ci sëriñ bi li mu wax mooy nit ñi nañ takk masque la nga wax?
Ah, loolu kay wax nga ko, message bi nga xamante ni la, je pense que ni képp kuy julit wala képp kuy doomu aadama war nga ko doxee, même bu dul lii sax war nañu jël ay mesures de sécurité tout le temps, di takk ay masque parce que pollution bi rek bari na fi bu dara dul dara, ba pare di nettoyer suñuy loxo te di wax ñu màggali ci jàmm ak salaam te dellu ci jàmm ak salaam ci barke Seydina Mouhamed, ci barke Seydina Mouhamed.
Màggal wax dem Ila Touba, ban message ngay lancé chauffeur si?
Ah,
Ban message ngay lancé chauffeur si?
Message bi may lancé chauffeur yi, nañ nelaw ba doyal balaa ñuy jël volant bi, parce que conduire dafa nekk loo xamante ni il faut que nga dem ak sa xel mu dal, tête reposée. Donc di leen wax rek, di leen ko ñaan, nañu nelaw. Nit ki lu dul sa wërsëg doo ko jot, parce que tey boo bëggee def ay voyage yu bari mënuloo nelaw, donc da ngay nelaw ci volant bi. Ñu gën a góorgóorlu te di leen ñaanal ci suñu borom bi ak ci barke borom Touba, suñu borom bi yombal lépp, def sa kii ci tali bi ba nga xamante ni benn ñaawteef du fi am, incha Allah. Ah, lan lay li may tëjee, dafa am ñett ñoo xamante ni dañoo toog di waxtaan ne yaay booy, ñun xamuñu lan lañ lay defar. Ma ne lan? Ñu ne ma gis nañ ni doo dem ci ay sabar, doo dem soirée, doo def dara.
Moustapha ak Omar ak Lamine, ñooñu ci sama mouvement bi lañu bokk, ci sama ay doom lañu. Donc ñoom mënuma wax te duma leen gërëm. Ak waa Mbaaw yëpp nag dama leen di gërëm. Te it ñuy xaar rek, ndax am na ay sang yu bari yoo xamante ni ñu ngi fi. Sëñ Modou Bousso mi nga xamante ni sang la, di sët ci Soxna Jaara direct, suba ba léegi sama kër la yendu ba sànq lay doog a yeeweeku. Donc kilifa yooyu aw ma seen fay. Ku ci mel ni sëñ Sidi Mboup Lamp, kooku sama lépp la, sama sëriñ la, sama borom kër la, sama lépp la, sama xarit la. Moom tamit mu ngi ci yoon, embouteillage ko teewoon mu metti loolu. Waaye tëj bi daal maa ngi remercier waa Mbao. Te tamit monsieur le maire yónnee na, maa ngi koy remercier bu baax a baax, monsieur maire Mbao, et di ko wax jërëjëf, ndax sama xol dafa fees, ndax foogoon naa ni du demee nii, ndax cofeel gu ëpp gi xaw ma lan moo ko waral. Maa ngi koy wax merci beaucoup encore une fois, merci. Ak Ndiawar, monsieur Ndiawar Sow mi nga xamante ni moom moo ñëwoon indi yóbbante monsieur le maire, di leen remercier bu baax a baax a baax a baax. Voilà, di leen gërëm. Bon, maa ngi remercier nag ñi nga xamante ni duñu sax ay journaliste ci man ou kii, donc sama ay frère lañu, sama ay grand, sama ay mag. Guédiawaye Info, Info Réew mi, Avenir Vidéo, lépp loo xam ne Yandé da koy def dañuy ñëw teew. Maa ngi leen di ñaanal ci barke Seydina Mouhamed, ci barke Serigne Saliou Mbacké. Li ñuy wut ñoo ko xam, yal na leen ko Yàlla defal ci barke Seydina Mouhamed. Kontaan naa lool, merci.
Asalaamaaleykum mbokk taalibe, maa ngi leen di ziar bu wér. Man la soxna Aji mu sëñ Fallou. Waaw, maa ngi ne tey di teewal suñu xarit, suñu jigéen, sama mag, sama doom ndey Yandé. Moo ma tax a ñëw fii tey ci bés bi.
Tey lan mooy sa yëg tey, lan moo
Waaw, Yandé dafa nekk ku baax, Yandé dafa nekk nit ku baax, nekk sama mag, macha Allah. Musuma gàntul dara, su ma xewlee day ñëw def ci lépp. Kon tey bu teewalee dafa bu xewlee dafa war a teewal ci bés bi.
Lan ngay wax ci safar gi tey?
Waaw, safar gi mbégte rek. Waaw, ndax li yombul daal. Waaw, nit ki xewle ñëpp ñu war ko teewal, xewal la. Waaw, di ko ñaanal rek, lépp loo gis ci benn la tàmbalee. Di koy ñaanal te chaque année muy gën a yokku daal, ñu koy gën a yokku sax sëñ bi.
Ban message ngay lancé ñi daw?
Waaw, li may lancé nag mooy chauffeur si, mooy ñu daw nànk te def nànk, ñu dem ak jàmm ak salaam, ñu ñibbi ci jàmm ak salaam. Dañuy wax na ne gars yi nañ takk masque yi, ah toog nu ko sëñ bi rek lay waxee rek, sëñ Fall, jaajëf.
Waaw, salaamaaleykum mbokku jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di siyaare bu baax. Man la Alaaji Baye Fall Zikrullah. Waaw, man la Alaaji Baye Fall Zikrullah. Ah. Waaw, li waral teewaay bi moom maanaam mooy weer bi ñu nekk, weeru safar gi ñu nekk. Waaw, daa nekk weer wu gën ci weer yi. Waaw, weer wi weer wu kawe la te rëy lool, rawatina nag ci yoonu murit. Waaye sama teewaay fii, soxna Yande moo ko waral ak borom këram bi ñu wax Lamp, ñuy samay waay. Lamp mii di sama xarit, sama waaw, sama sikar yi may sikar studio laa koy defee. Soxnaam si di soxnaam di si Yande di ku baax, Yande bu sëñ Saliou di ku baax, moom ñoom ñoo war a sama teew fii tey barki
Ban message ngay lancé tey ñëpp ñoo xam ne ñu ngi jëm Touba, lu mel ni chauffeur si pour ñu def naan?
Waaw, maanaam waaw, ni sëñ Fallou waxoon rek. Waaw, ndànk rek, sëñ Fallou moom léppam dégg la. Waaw, ndànk rek, ndànk rek. Waaw, ndax maanaam Touba boo doxee sax da ngay egg, boo raamee egg, boo dawee egg, kon ndànk rek. Waaw.
Kàddu gu mujj lan ngay tëjee, kàddu gu mujj?
Ah.
Kàddu gu mujj looy tëjee?
Waaw, sant rek, sant rek, di ñaanal rek maanaam jëmm ji nga xam ne moom moo waral bis bi, muy soxna Yande. Ñi koy ñaanal Yàlla bis bu saa yi ñëwee rek mu gën koo jekku, gën koo jekku ci barkeb laa ilaaha illallaah ji ñuy dund, tur Yàlla ji, barkeb maam Serap Fall. Waaw, di ñaanal jëkkëram namit maam Lamp mu yàgg bi loolu da wér, ndax moom day jëmm joo xam ne day jàppale jëmm ji, day jàppale ñi nga xam ne dañuy yëngu ci yoonu Sëñ Tuubaa ba ci yoonu diine ak lépp rek, barke Sëñ Tuubaa. Loolu mooy sama ñeneen. Waaw, yokku bëgg ko rek. Salaahu ala Muhammadin.
Donc di am mbégte tamit ci weeru safar gi nga xam ne fi la ñu daje, sunu soxna di Yandé di def safar jëmale ko ci weer wu màgg wi nga xam ne dañuy waajal bisu Serigne Touba bi. Donc nag Yàlla dogal borom këram ñu am ak moom ay relation yu rafet. Lamp ku ko xam-xam ko ci taalibe. Donc lii rek moo waral tey ñu bàyyi te yëpp daal di ñëw teew tey, waaw.
Gis safar, maam safar gi ni mu demee ak Covid 19 bi, lan ngay wax ci loolu?
Waaw, àdduna moom noonu la, ndax àdduna moom lépp loo gis lu ne rek Yàlla noppi na daal.
Te vraiment ku gis daaw ni mu demee woon ak ren, xam ne yëf yi am na changement. Lu ko waral nag, feebar bi ñëw ci dëkk bi. Mais sant Yàlla, sant Yàlla mooy maanaam feebar bi mi ngi wàññeeku bu baax a baax, te ñi ngi am yaakaar tamit incha Allah balaa yàgg dina fi jóge. Donc di wax ne rek gars yi nañu gën a fonk mesure barrières yi ñu wax, ndax wax dëgg Yàlla ci yëf yi la bokk. Waaye bisub Serigne Touba bi ak weerub Serigne Touba bi moom, bu ñëwee rek ñëpp a koy màggal, ñëpp, murit ak xaadir, laayeen, ñaseen, tiijaan, ñëpp a koy màggal. Kilifa gi wax na, te kilifa gi bu waxee rek, li mu wax loolu la ñëpp di jëfee. Donc man li ma ciy gën a dolli rek mooy ñu gën a bàyyi xel waxu kilifa gi, ñu jël mesure barrière yi ba mu mot. Kuy dem yóbbaaleel sa max, xam nga, gel yeeg lépp, xam nga, bu ko defee incha Allah sunu borom dinañu muccal, ndax sëgam kilifa yi ñoo ciy wax, rawatina nag ñun ñi nga xam ne ay nitu ordinaire lañ rek. Donc ñi ngi wax ñëpp ne nañu jël mesure barrière yi ba mu mot sëkk ci màggal gi, te am nañu yaakaar incha Allahu rabbi bisub Serigne Touba bi moom buñ ci demee, gëm naa ne sax corona bi day mën na fee jógee incha Allah.
Wax màggal, wax màggal, wax Ila Touba mooy jëm ci yoon bi. Baram porteur de voix nga, li tax ma bëgg nga wax ci mooy nga lancer message chauffeur si aussi ñu def nànk.
Surtout ndax yëf yi moom dafa nekk loo xam ne damay wax rek chauffeur si surtout nañu daw nànk, nañu daw nànk, ndax Touba moom ku fa jëm xam nga la nga fay fekk, ay ngëneel rek moo fa am. Donc kon booy dem foo xam ne ngëneel moo fa am, war na nga def dal, nga def dal. Donc chauffeur yeeg képp koo xam ne yaa ngi yor oto yeb ci ay doomu aadama, donc man dey maa ngi lay wax ne nga daw nànk, di ñaanal ñëpp nag, yal na Yàlla yóbbu ñëpp ci jàmm, ñu ñibbisi si jàmm. Donc waaw, message boobu laa am lu ma ciy wax, ñu daw nànk, xam nga, lépp ñu teg ko ci yoon rek, teg ko ci yoon. Ñi nga xam ne Yàlla dafa dogal ñuy nekk chauffeur yi nga xam ne ñoom ñooy yab di dem Touba, di dem Dakar, di dem Touba, nga la waaye ku ci yab yóbbu ay nit, boo demee ba xam ne fi mu ne mënatoo, sonn nga, defal dallu nga gaare oto bi, ndax bëri na ci ay soog yoo xam ne maanaam da ngay gis gars yi dañuy bëgg di dem di ñëw, di dem di ñëw. Waaw, fatiguement moo koy def, ndax nit moom nit rek nga mën a doon. Ku gémmantu di nga nelaw, ku sonn war ngaa noppalu. Boo bëggee boole yooyu yëpp nag ne xaalis bi, xaalis bi, xaalis bi. Donc waaw, message boobu daal laa am ci lu may wax. Donc ñu gën a bàyyi xel rek, def nànk ci yoon bi, te Yàlla defal ñëpp jàmm incha Allah. Merci beaucoup, merci beaucoup. Di ñaanal suñu soxna nag, donc safar gi muy def mook borom këram, yàlla na leen Yàlla jubóole, ñu teewee ko ay at yu bari. Donc ñu teewee ko te mu nekk yokkute nag ci képp koo xam ne teew nga fi ak kuy seetaan. Merci beaucoup.
Màggal 2020 ànd ci ak Tendance de tout prix. Képp ku ci bëgg ay dàll yu bees wala ay montre wala ci ay verre yoo xam yuy jéggi dayoo te rafet, képp ku ci bëgg rek mën nga gise Tendance de tout prix. Mën nga leen a jotee ci 77 982 11 66 wala nga woo leen ci 76 923 85 31. Tendance de tout prix di leen ñaanal màggalu jàmm. Serigne Mountakha yàlla na fi yàgg te wér.